Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haada al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, démb ba yëkkati jataay bi, maa ngi woon ci tomb bay dunde. Barki démb laa nekkoon ci bay def ci sa poos, muy gerte. Démb nag ma nekkoon ci bay dunde, muy bay dugub, mboq, waaw, gajaanga, sëb, xeet yooyu nga xam ne moom lañ daan bay di ko dunde. Ñu dem ba jëmmi jamono rekk, xaalis daal di ñëw ci pénc mi, buuxante ba jël place bi mu jël moom xaalis, franc CFA. Jékki-jékki rek buuxante ba jël place bi mu jël tey. Nit mel ci xaalis nu melutoon. Ku ko am sa bokk yépp tagg la, ku ko ñàkk ñu ànd xas la. Moom xaalis, ku ko am sa bokk yépp tagg la, ku ko ñàkk sa bokk yépp xas la. Waaye bu njëkk nag dafa amoon sanction sociale. Bu fekkoon dégg naay tubaab, mooy ku mas a am xaalis bu lewut, say bokk dañ lay seppi ci bokk gi. Moo tax bi xaalis amee tam ba ñépp di ko wuti, dañ ko daan wute ji fu lew nag. Waaye daal xaalis, imaam Abdoulaye Ndaw daal di soppi tëralinu bay dunde wi. Dañ daan bay gerte, jaay def ci sa poos. Xaalis ñëw, ñuy far di jaay dugub di def ci suñ poos. Bi ñuy tëral li ñuy tuddee café Touba, café Touba, Sëñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu wax ñu ne dugub ji mën naa café, mboq mi mën naa café, li ma ñuy baree bari yu mën a café. Waaw, ñu jël ca benn tàmbali di ko café ba far suñ café googa jël café yépp. Boo demee Màkka it, booy naan café, naan café Touba, mu jeex tàkk. Noonu mu defoon ci penc mi, penc mi mën nañu di doxalee noonu. Waaye déedéet, dañuy bay liñ bay lépp lañ koy jaay. Léegi xoolal, dañuy jaay gerte, jaay dugub ji, waaw, jaay gattax gi, jaay ñax mi, jaay ngooñ mi. Waaw, yépp dañ koy jaay. Bu dee ci jaayum ngooñ, yéen ngeen baal ma, yéen jaaykati ngooñ yi, jaayum ngooñ bi nu sunu borom di wax di wàllu si ci politique agricole, daf ne woon mataan lakum wa li an'aamikum. Li may génne ci nawet bi, yéen ak jur gee ko bokk. Allahu akbar. Fal yansur insaanu ila taami. Ndeysaan. Fal yansur insaanu ila taami. Nee na ku ma bëgg a xam ci yéen rek, booy ndékki xoolal li nga ndékkee. Ndeysaan. Allahu akbar. Sunu borom nee na ku ma bëgg a xam ci yéen te yëmu ma kenn ci yooyu, fal yansur ila taami, fal yansur insaanu ila taami, xool leen li ngeen di ndékkee.
Mburu mii, waaw, bu fekkee beurre am na beurre bii, bu fekkee sexaw am na sexaw mii, bu fekkee café moo am café gii, bu fekkee fonde lay ndekkee fonde bii, bu fekkee ruy lay ndekkee ruy bii. Ñu ne ko ah, mu ne anna sababnal maa sabba. Mu ne man mii maa sotti ndox mi, te su ma ko xëppoon gàncax gi yàqu, ma sotti ko, wis wisal ko. Anna sababnal maa sabba summa shaqaqna al arda shaqa. Ndeysaan, bu ñu daan jihi nji mu njëkk, allahu akbar, bàyyi la ji màggat jéeyu man la daan yen jiw bi. Ndeysaan, ne ma nag bul gestu, dégg nga? Ma ne ko waaw. Mu ne ma booy dem tool bu bul gestu. Ma ne ko waaw. Mu daal di am na benn socc bu mu daan jël jox ma ko ma sex. Affaire bu jafe. Waaw, mu jox ma socc ba ma sex. Mu ne ma tool sàngam lañ jël jëm. Man nag may jiitu ñëpp te du ma yëg ci saret yi, du ma war fas wi, lekk gi lay yenu. Nga xam ne su ma romboon aw nit ñu may yuuxu, su ma gestoo rek affaire bi day yàqu. Xam naa ne amal na ma njariñ lool. Waaw, affaire boobu amal na ma njariñ lool. Bàyyi laa ji màggat ji naa yem foofu sax balaa jataay bi di yàqu. Waaye daal daf ma ko daan yen leket gii def jiw wi. Du jiw yëpp nag, ndax jiw yëpp kenn mënu ko yenu, waaye tuuti lañ ma cay yen. Loolu ñu ma yen moom lañu njëkk a ji. Su ma àggee ba ca tool ya, yenni ko leket gi daat nag, mu ne ma nga jàng nag anna sabab falyansur insaanu ila taami anna sababna al maa sabba thumma shaqaqna al arda shaqa fa ambatna fiha habban wa inaba, bay ca tege mu tege ko ca. Waaye sunu borom nee na ku bëgg a xam moom mooy kan rek, xoolal li ngay ndékkee. Mu ne maa sotti ndox mi, maa xar suuf si, maa saxal gàncax gi, di lim ba agsi ci mataan lakum wa li an'amikum. Yéen ak jur gi laa ko boole. Doomu aadama dem nag ci yéen ak jur gi laa ko boole. Doomu aadama jaay lim moom, moom ci boppam, comme jur gi mënuñu wax, mu jaay seen wàll. Sunu borom ne waa baax na, bu ñàkkee taw yéen a, bu nawet bi baaxut yéen a, bu nawet bi teggee lu fi xew rek yéen a, ndax yéen a jël yëfi jàmbur. Nit lu tax nga goree di? Waaw. Wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. Sunu borom ne xéewal yi mun leen ko jeexal. Innal insaan la zalumun kaffaar. Ni ngeen séddalee du noonu. Kon ngooñ mi, wax dëgg yàlla, fas yaa ko moomoon. La ci gën a métti nag, ndeysaan, fas yu góor yi la ñuy yeew ca wudd ya, fas yu jigéen ñu leen dem leen foraati lu ngeen lekk, daal di jaay ngooñ ma ak ñax ma. Yàlla noonu yàlla yërëm. Te loolu ci politique agricole dafa am lu mu fay def bay dunde. Bu nu ñëwee ci mbay yi nga xam ne xewutoon bu njëkk, mooy mbayum soble. Xewutoon bu njëkk, léegi nag xew na. Boo demee Póotu ci ñoom Magey Njaay ak ñi mel ni ñoom, xam nañ ne mbayum soble xew na. Mbayum soble xew na. Nit ki day dem moom tam waajal toolam, jëmbati sobleem, di arrosé ba soble yi màgg ba ñor, ñu récolté def ci saako. Mbayum soble day aajowoo ñaar: chambre froide yu ñu leen di denc ak jënd leen ci prix bu baax. Waaw, suñu penc noonu la ñuy def. Su ko defee, bu soble bi ñoree, ñu indi ci marché bi. Léeg-léeg nga romb ci marché bi soble soo xam ne si fii ak gàmmug déwén du jeex. Waaye mbay moomu nag dañoo ubbi yoon wi, nit mën a jële soble ca bitim réew, jaaye ko lu gën a tuuti lu ñoom Magey Njaay di jaaye. Nit ñi bàyyi soble bi dem jëli soble bee. Bu ko defee soble bii ñu bayee fii daal di commencé nag Ne ci loxo yi ñi ko bayoon. Lu tax? Soble bële la. Ñun fi nekk nii ci janax sax, janax ju weex moo nu gënal ju ñuul. Yàlla nu Yàlla yërëm. Fi ne bu ñu nekkee ci kër gi, janax ju weex romb, du romb sax, dañ koy def ci kaaf di ko may muy lekk, janax ju weex. Waaye ju ñuul buy romb rek daal la way dal. Xaw ma nag lu xew, xaw ma lu xew. Te ñoom ñëpp ay janax lañ nag. Waaye ju weex ji daal moo ñu gënal ju ñuul ji. Mbaa du kon tubaab bi dafa ñoo gënal sunu bopp. Moo tax yiy jóge bitim réew du ma ne baaxut, waaye comme yi ci biir réew mi baax na, nañ am politique boobu. Ñaar yëf nag la. Bu état ne soble si jóge bitim réew nan ko téye ba jaay li ci biir réew mi, Mayoro Fall mi doon jaaye soble 400 daal ci yokk 200 muy 600. Lu tax? Parce que xam na ne soble bale du ñëw. Loolu tam Mayoro boo ko defee yaa ngi yàq marché bi. Ginnaaw 200 nga doon, 400 nga doon jaaye, bu soble bee ñëwee ak bu ñëwut it jaaye ko noonu rek. Su ko defee soble bi fi nekk dana jeex tàkk, ñu ubbi nag yee soble bee ñëw. Waaye fi ne état day wax ne soble bi nañ ko téye bitim réew ndax nu jaay bi fi nekk. Bi fi nekk lu mu doon jar 400, Mayoro Fall yokk ci 200 muy 600. Adduna tukki, adduna tukki. Su ëllëgee état day wax ne kon du ma téye soble léegi, damay bàyyi rek yëpp ñëw. Te bu yëpp ñëwee boo moytuwul kële jële bitim réew mën naa jaayee 300, yow 400 nga daan jaaye, sa 100 francs yi teggeeku, ñu jël soble nit ki. Te nit ñi 20 francs nga leen wàññil sax jaral na leen ko. Waaw, ndax dictionnaire wàññi dafa gën dictionnaire yokk. Waaw, yal na Yàlla barkeel jotaayu barki démb bi nga xam ne nag jotaay nañ ko pour wax ci wàññi yëf yi. Waaw, danay wax suñu bàkk si leen ne ko dictionnaire bi daal wàññi moom baax na, wàññi ak nu mën a mel ak nu mën tool rek, wàññi moo gënal gaa yi yokk. Sama góor ga Alaaji Mujib Jóob ca Louga moo ko daan wax. Waaw, nee na sunu borom yokk la bëggut. Ne ko ah, mu ne waaw, ndax yokk mooy bidaa. Mu ne ma xanaa gisoo sa kawar gi da ngay wat rek te du tee du la wàññi dara. Mu ne ko déedéet. Mu ne ma bu jëloon benn kawar def ko sa bët bi donc fi nekk ni am problème, da ngay toxoñu ba ngoon jot. Waaw, bàyyi Alaaji Mujib Jóob ndeysaan. Seet, ah, yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla yokk yërmande te gërëm ko. Waaw, wala kulli xaal ku mën jàngale la bàyyi Alaaji Mujib Jóob. Waaw, Sëñ Daam Mansour mii ndeysaan daanañu fa daje. Yàlla ko Yàlla yokk wér moom it. Waaye daara ji rekk moo meloon noonu. Waaye ma ne kon soble bi ñuy bay mën naa nekk bay dunde, waaye buñ tollee ci di ko jaay nan nu wutal néegu yoon koy denc ba du yàqu. La ca tege ñu fixé prix bi. Bu ñu téyee soble si bitim réew, ñu continuer di jaaye prix bañ daan jaaye. Waaye buñ ko yokkee rek marché bi tàmbali am problème. Lu tax? Dañ la téyel soble see pour nga jaay sa soble. Léegi nag boo yokkee soble kon yaa ngi ndengeñ way jënd yi, consommateurs yi. Waaw, consommateurs yi. Waaw, am nañ seen benn défenseur bu sant Ndaw. Boo loolu moo ko déggee ni ma neexee. Waaw, ñu ne Mamar Ndaw mooy défendre ñuy consommer seet ceeb ak yu ñëw sin yooyu. Ma ne ah, keroog daal bég naa mbég moo xam ne ndax waaw, ma fekk ko Pikine rek photo ko ndeysaan. Waaye lu am solo la, politique buy dox ci penc, ñëpp dañuy ànd di jàpp ci yëf yi ndax xam ne noo moom lépp. Loolu tam day feeñ ci xeetu yi ñuy bay yëpp. Waaw, waaye soble mi ngi ci. Bar at male bi nu fi demee Morolan, waaw, mu fi demee Morolan fekk suñ mbokk moom Moussa Ciss, Yàlla ko Yàlla yokk wér. Dañu dem ci benn tool ca tool yi Morolan yi, fekk fa ay xale ñu am seenum tool. Tool booba mënoon nañoo encourager gone yi ci ñu baril ko, ñu baril ko. Gone yooyu am nañ benn petit forage.
Def ko ci 8 hectares. 3 mois yu nekk wala 4 ñu récolter dara. Xale yi bariwuñu, bu ñu récolter séddoo liñ am, ginnaaw bi ñu wàññee jiwu, continuer. Mais politique bu am solo la. Waaw, keroog ñun conseil économique ñoo fa demoon, social et environnemental, seeti woon tool boobu. Waaye tool boobu wax nañ président ci sunu rapport bi ne ko yokkal tool yooyu. Ginnaaw ñee dañoo am forage bu ndaw, nañ leen yokkal ñaari forage yu mag. Département yi nekk Sénégal yépp bu ci nekk ñu dem def fa ay forage. Athair Muammar Kadhafi de ba mu ko defee réewam jural na ko koom-koom mu bari, monsieur le président, ba ko Kadhafi defeem réewam. Waaye réewum Kadhafi nag daf leen a laaj cotisation, ñépp cotiser. Ba ñépp cotiser mu defal leen ko ca. Waaw, ba ñépp cotiser mu defal leen ko ca. Te cotisation yi kat asaka muddi koor la leen laaj, asaka muddi koor. Waaw, tey bu ñu wooroon, bu ñu umoon koor, président de la République daa di woo Oustaz Ahmed Dame Ndiaye, daa di woo Oustaz docteur Ablaye Lam, daa di woo Serigne Babou mëla ca Mbuur, daa di woo Moubarak Lo, ne leen dañoo bëgg ñu waxtaan ak waa réew mi. Waaw, waxtaan wi mooy dama bëgg at mii ñu nekk muy 2022, 2023, ngeen dajaleel ñu asaka yi réew mi. Ñu ne réew mi am na 14 millions yu war a génne asaka muddum koor, 14 millions, 14 million nit. Ñooñu bu ku nekk génnee 800 francs, 800 francs par bopp, 11 milliards 200 millions lay doon. 11 milliards 200 millions. Ginnaaw am nañu 14 régions, 11 régions yi bu ci nekk nañ fa yóbbu milliard. Ñu laaj Alaaji Mbay, Alaaji Mbay mi ngi fii ci an Maris. Alaaji Mbay, benn forage lu muy jar? Bu ñu ko waxee mën naa am milliard bi, mën nañ ci am quelques forages. 11 régions yi am. 2024 ñu defaat ko, régions yi amutoon am, yi amoon ñu mottali leen. Forage yooyu ñu teg ko ci ay loxo yoo xam ne loxo ya ca dëkk ba la ñuy dëkk. Ñu defal leen formation yoo xam ne danañu mën a saytu forage yi, di ca naan te di ca arrosé. Njëgg du seer. Di ca naan, di ca arrosé te njëgg du seer. Ndox moomu di jóge ci forage yi di ci arrosé, mën naa bay soble, pomme de terre, kaani, salade ak borom mbubb yu bari yooyu. Waaw, borom mbubb yu bari yooyu, defe naa moo tudd, fàtte naa tur ba de, waaye daal ku bari ay mbubb la. Waaw, suppame laa bëgg wax. Très bien, suppame. Mbay yooyu ñu ciy bay ni hectare soble li mën a génne, hectare gerte mënu koo génne. Hectare soble mën naa génne loo xam ne 5 hectare gerte mënu koo génne. Fi ne boo demoon Càlle nii, ñoom Mor Sall, waaw, ñoom Balla, yaakaaruma ne danañ bay ba noppi nga laaj ci kenn mu génne million jox la ne ci mbay mi laa ko jële. Waaw, man sama tool, yàlla na ma Yàlla yërëm, sama tool bu ñu bayee ba noppi ne su ma demee lañ may wax ne moo génne ci tool bi, xel xalaatu ma ko jële Càlle di yóbbu. Nu may def? Nañ ko defaat jiw wala nañ ci jëndu ganaar.
Waaye bu fekkoon fi nekk nii hectare soble la, 2 hectares, 4 jàpp 5, mën nañ caa récolter loo xam ne lii du 1 million, du ñaar, ay million lay doon. Mbokk yi, maa ngi ci politique agricole bu Seydina Aliou. Seydina Aliou nee na baykat li feeg ñeewuñu ko, réew ma doxagul. Li feeg mi ngi yërëmtalu, ñu di ko yërëm, yëg leen ne réew ma demagul. Seydina Aliou moo ko waxoon, karramallahu wajhahu radiya anhu, te mooy baabul ulumi. Kon mbay nga noonu, mbay nga noonu. Baykat it na am fulla ju toll ni di wàññi jiwu. Waxoon naa ko ca tàmbali ba, ndax li ngay wàññi jiwu tànn ko bokkut ak li ñu lay tànnal. Waaye gis nga agricole, politique agricole moo ak élevage ñoo ànd tuuti, kon ñu mën a bokk ministère. Waaw, mbay, sàmm, napp, yii ñett ñoo bokk. Waaw, ñii ñett ñoo bokk. Moo tax ñett ñi ko bokk mën nañoo waxtaan: baykat bi, sàmmkat bi, nappkat bi. Ñii mën nañoo waxtaan, te bu ñu waxtaanee juboo. Waaw, ñu wutal leen ministre boo xam ne loolu la jàng. Gis nga Égypte, Imaam Ablaye Ndaw, boo gisee ñu réussir la ñu réussiroon, dañoo xam ne daara ji am na ci koo xam ne kii mën na ci mbay lu waa pénc mi mënut. Waaw, géwantam nga moom Azizu Misra, ka ko firi, ñoom ñaar jubawuñu woon ba da ko dugal ca kaso ba. Waaw, parce que dañ ko ne sa mook sa jabar ji nangam nangam, mën ci kaso ba raw. Waaye dem ba gént gént goo xam ne kenn mënu ko lijjanti ku dul moom. Waaw, xale yi génne woon ca kaso ba am ku ne ko: "Ah, ñun de am na ku ñu jaaxal ca kaso ba. Lu waay gént ci ñun rek firil na la ko. Sàllaaw kii ngeen rey audience bee passé day, moom waxoon na ko." Ñu ne ko déet. Mu ne waaw, fa arsiluuni, yónni leen ma rek, ma dem jëli ko, ma dem jëli gént gi te ñëw. Ñëw ne ko: "Yusuf, ayyuha siddiq," ndeysaan, ne ko: "Aftina, dañoo am problème gént, yaa ngi ci kaso bi, waaye yaa ci mën dara." Moo tax Senghor, Serigne Cheikh nee na daf daan meroog moom ba duñ tuddante. Nee na waaye léeg-léeg mu am mission boo xam ne bii ku dul moom mënu koo dox, mu woo la ko ba mu ñëw, ne ko: "Doxal ma mission sàngam, boo ñëw ñu continuer suñ mer." Serigne Cheikh ne ko: "Ay ca doxi ko." Loolu yombut. Yal na nu Yàlla dimbale. Gis nga kon politique agricole nañ ci bàyyi xel te yaatal ko, te xam ne daara ji xam na ci dara, pénc mi xam nañ ci dara. Buñ boole ñaari xam-xam yi rekk dem. Loo ko mooy ñi ci daara ji dañuy xeeb ñi ci pénc mi, ñi ci pénc mi di xeeb ñi ci daara ji, ñuy xeebante rek, kenn du dem. Te réew mi dem, bu demee nun ñëpp lay demal. Réew mi su demee nun ñëpp lay demal. Waaw, yàlla na réew mi dem. Tabaarakallaahu, kon mbay nga noonu. Waaw, mbay ngi noonu, bay dundee ngi noonu, delluwaat ca mbay ma it mi ngi noonu. Lañ cay delloo rek mooy ñu tàmbalee ñee baykat yi, baykat yi ñëwatuñ kenn, di gaare seeni 4x4 ni ñëpp, di def seen R+2 ni ñëpp, càlle am ko rek, tabarkàlla, ñu daal delluwaat ci àll ba. Mbokk yi, yàlla jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yal na Yàlla defal tawfiix, barkeek sutura ak teraanga, def ko ci réew mi, def ko ci réew yi ko wër. Ak seen foo rekk ci jotaay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii C3S. Yàlla na Yàlla jàppale ko. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.